حمدا لربنا القريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب منيب لوجل وندم. حمدا لربنا القريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب منيب لوجل وندم. مصليا على الحبيب منقذنا من الغيوب وآله ذوي القلوب وصحب أهل الكرم. هذا وإني يا كريم عاس وجان ومليم وذو دعاب وعديم ذو درح وغمم. فليغفرا كل ذنوب عن اكشفا كل كروب ولسرا كل عيوب ثم لكل مسلم. وليفتح باب الخيور عن سدى باب السرور ونجني من
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصيتنا بوالدينا حسنا يا من جعلتني خديما أسنى. Barke Borom Tuuba. أشكره شكرا يجر زيدا بشر ولا يجر نحوي كيدا. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyuwaate baax leen ziyaara, ñoo ngi fi nga xam ne si nag moom moo nekk ci concept bi nga xam ne dañ koy amal ci biir Mbuur ci weeru septembre bi lee. Ànd ci nag ak ñeenti daara yu fasanti ko, mu nekk daara Jaaribatul Maraaxib, daara Asna Xadim ak daara Asxaabul Janna ak daara Soppe Serigne Fallou. Loolee nag moo waral tey ji ñoo ngi ci cëppaandaw gi jëm ci li nga xam ne ni moom moo nekk Maymunul Intihaa gi. Ñu taxaw nag kenn koo xam ne bokk na ci jëwriñ yi ak ñi ngànk liggéey bi, mu nekk Serigne Bassirou Ndiaye, nekk foofee ca daara Asna Xadim, nekk fa membre, waaye jiital li nga xam ne moo nekk conservatoire daara ja ak yu bëri. Sëñ Bassirou, ñoo ngi nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Cheikh Abdoulahi, ñoo ngi dolli ziar bu baax a baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal yow tamit bu baax a baax a baax.
Tubaarkàlla, sëñ Bassirou, tey jii wàccuwaay bi ngeen am ci liggéey bi, ngeen taxawal ay daayira yoo xam ne dafa tënku ci ñeent daayira, di ko taxawal fii ci biir Mbour ak biir Mbour. Ku wax septembre wax weeru ni mu demee, li fi am ak ci ay barab yu fasanti ko yoo xam ne nit ñaa ngi fa jóge di ñëw. Tey jii ngeen xalaat xalaat bu rafet mooy taxawal ay daayira di ko amal ci biir liggéey bi nga xam ne tudd ngeen ko benn concept mu nekk Maymunu Intihaa gi ñëw ci wàccuwaay bi. Lan moo ko waral ci yi nga xam ne moom moo nekk ci biir Mbour?
Waaw sëñ Ablaye, sabab bi moom lenn la, mooy dañoo gis Mbuur ni mu doyee waar ak ni mu mel ak jaxasoo gi fi am, ñoo xam ne am na lu nu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax ko xool tur yi fi nekk yëpp bàyyi ko tuddee sa bopp Asna Xadim, jàpp naa ne kon am na beneen xar kanam boo war a wane. Xar kanam boobu nag dara weesu ci li ñuy wax naan bay sa wewu tànk. Ñoo gis Mbuur ni mu jaxasoo, rawatina weer wi ñu nekk muy septembre, jaxasoo lool rëpp. Ñu gis sunuy rakk ak sunuy mag, ñu soppi leen, soppi seeni solin, soppi seeni doxin. Am na ñoo xam ne dañuy jóge ko dëkk ba dëkk di fi ñëw ngir mooy Yàlla ak caaxaan dong. Ñu gis jëf yooyu noonu nekk ay jëf yu xeebu te Mbuur bokk ci héritage Mbuur, bokk ci héritage murid boobu, ndax Cheikh Saliou Mbacké jaar fi liggéey fi lu bare bare ak ñi nga xam ñoo nekk ci yoonu murid yëpp. Kon jàpp naa ne ñun war nañ cee def liggéey bu ama am solo. Looloo sabab ñu xooloon ba xool ne ah kon de li nu war mooy fexe def de tout ba dajale ay mbooloo, def ay concept yoo xamante ni chaque dimanche dañ koy amal comme nii. Bu ko defee dajale suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy yaay ak suñuy baay, dajale leen ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy liggéeyal suñu borom bi rek. Bu ko defee na xam ne lu bare bari doon na doon xew ci dëkk bi, te bis ni ki weer wi saa bu jotee bu ko ñi di dundal fee, ñun ñu koy dundal fii, nga xam ne bu yàggee ñun mënuñ koo génn ci dëkk bi complètement, waaye danañ fexe ba ñàkk suñuy njaboot ba nga xamante ne ñoom duñu dem ci safaan daal. Looloo sababoon ñu taxawal lu mel nii ngir ñëpp ñàkk suñuy membre ba duñu dem ci lu mel nii.
Tubaarkàlla, kon waaw leen góor yéen ñi nga xam si yéen taxawal liggéey bu màgg bi. Mu mel ni ki liggéey bu taw feexee nii boo ko taxawalee faaw rek nga dégg ci ay kàddu yu gannaaw ci liggéey bi, xale yi dañoo dooj, xale yi dañoo waane, xale yi dañoo nangam. Kàddu ginnaaw yooyu ngeen dégg, ndax ngeen koy jàkkaarloog ak seen diggante ak sëriñ bi?
Waaw, kàddu ginnaaw yooyu moom, Sëñ Ablaye, daanaka ñunu duñu sonal, ndax ba ñu nekkee xale ba léegi nekk ci liggéey bi, chaque jour ak lu bees ñuy dégg. Waaye dañoo xam xel ne liggéey bu baax boo ko sóoboo mënul ñàkk ay tolof tolof ak ay jafe-jafe yoo xamante ni di nga ko jànkuwanteeg. Kon daanaka lii ñuy dégg dañ ko jàppee ak tawféex ak dolleeku rek ak ziyaada ci ñun lañ ko dool lañ ko jàppee. Duñu déranger, duñu tax a bàyyi benn yoon yi tamit. Dinañ def lu nu man ak lu nu manul ngir sunu mission jàll na mu war a jàllee. Kon ñiy wax moom dañ leen di bàyyi ñuy wax rek, waaye ñun moom du tere li ñu war a jëf dinañ ko jëf, incha Allahu rabbi.
Tubarkàlla, loolu nag day mel ni mooy yitte ju kawe, yitte ju kawe kawe ci ngeen def ci liggéey bi. Mu mel ni que yaakaar naa tamit ba tey booy xool ci seenum liggéey, gëm-gëm yi ngeen amee te nekk ay ndaw, ñii ay 20 ans lañ toll, ñii ay 18 ans, ñii ay 19 ans, ban gëm-gëm ngeen yorandi lii lépp lu nekk Mbuur kat ci lu baax te Sëñ Saaliw defoon ko fi war ngeen ko mën a indiwaat jamono ji ñu toll, ban gëm-gëm ngeen am?
Waaw, sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ne ko rabbi adhabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat. Léegi nag yar gi nga xamante ne moom la sëñ bi yar ay taalibeem ci pas-pas bu kawe moo waral ñun waa Asna Xadim bañ tuddee suñu bopp Asna Xadim, ñu jàpp ne kon amut lenn loo xamante ni jomb nañu, loo xamante ni ñun war nañ koo taxawal fii ci biir Mbuur. Lépp loo xamante ni lu baax la te nit war koo mën a taxawal, ñun jàpp nañ ne suñu yitte war nañoo may ñu taxawal lu mel noona. Ndax sëriñ bi li mu fekkoon fii Sénégal moo gën a metti, moo gën a danger, muy tubaab bi, waaye fexe na def de tout ba génne ko fi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñi ko taxawal kenn nit lay doon wala maanaam mbooloo moo xam mbooloo mu néew lay doon. Te ñun ñi yaakaar naa ëpp na 200 nit. Kon 200 nit moom luñ bëgg ci ab dëkk pour taxawal ko fa bu sottiwul seen ñàkk pas-pas dong la. Kon pas-pas bu kawe boobu sëriñ bi doon sax ci ay taalibeem lañ jàpp ne war na nekk ci ñun ngir ñu taxawal ko daal, moo waral pas-pas bi ñu am, waaw.
Tubaarkàlla, yan kàddu ngay tëjee ci liggéey bi?
Waaw, xanaa di gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan vidéo yi ngir gën leen a soññi ñu xam ne lu baax moom amul complexe. Dëgg la nag, lu bon dafa neex lool, neex a def lool, waaye teewul lu baax li ñuy def ñun ñi nga xamante ni ñun lañ ko ànd ak, muy soxna yi, muy xale yi, muy mag ñi, buñ ci am benn complexe, ndax tawféex lañ am ñun. Ndax tey sunuy moroom a ngi nii ak sunuy rakk ak sunuy mag, sunuy bàjjen, sunuy baay, ci loo xamante ni sëriñ bi gërëmu ko, Yàlla gërëmu ko, ñu cay dem. Ñun ñu am tawféexu ñëw ci lu baax lii. Bu ñu suñu borom bi tawféexee loolu, kon lan mel moo ñu war mooy ñàkk ko téego ba loolu du ñu rëcci. Waaye ak sàggan mu ngi dalee ci nekk ci lu baax, nekk ci lu baax ba bés jot nga gis ne tey say morom ñu ngi dem ci lee, nga am complexe ba bàyyi li nga nekkoon jàppale. Loolu complexe la. Kon maa ngi sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom laa ànd ak ñëpp ci liggéey bi, ñu bàyyi ko xel ba nga xamante ni duñu am complexe mukk ci ñi ñu gis nii, ndax la ñu nekk loolu ay baatil la rek, ay neen dong la, ay naxe kese la. Seytaane moom léeg-léeg da lay rafetal dara, di la ko yombalal ba nga xamante ni da ngay jàpp ne lee ñee nekk moo gën li nga nekk, alors que li nga nekk moo gën. Kon xam naa loolu lay soññi bu baax a baax ñi ma ànd ak, di soññ yi nga xamante ni ñoom itam ñu ngi ñuy gis, ñu xam ne xëy na ñoom du seenu mbon moo leen bàyyee ci liñ nekk, waaye tawfeex la rek. Kon nag ñoo ngi leen di jéem a, waaye tawfeex googu day fekk nga def effort ngir jéem a ñëw, suñu borom bi gàttanu la. Kon ñoo ngi leen di ñaan ñoom itam ñu def effort jéem a ñëw ci lii ñu nekk, ndax lii dara gënu ko, dara gënu ko kawe yi tamit.
Tubaarkàlla, kon ñi fàttali leen rek ni moom mooy Serigne Bassirou Ndiaye, nekk foofee ci Asna Khadim, bokk ci ñi nga xam ñoo jiite liggéey ba, waaye tam jiite conservatoire bu daara Asna Khadim. Kon bokk lii la leen indil woon ci ay kàddoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jaajëf.
ونجيني من اعتداء وبلغني المدى بلطفك المؤمم وعزيما عند الماء.
Ñoo ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziara. Ku gis suñu taxawaay nag xam ne boobu ak léegi ñoo ngi amal ay interview lu jëm ci wàllu daara. Sëñ Cheikh, tey yoo leen taxawal. Sëñ Cheikh Wakana xanaa lay naa Nasrul Muminin, bokk ci daara Ashabul Janna, bokk ci li nga xam ne moo nekk ñi ngànk liggéey bi. Sëñ Cheikh, yan kàddu ngay yëkkati gannaaw ba nga xam ne Asna Khadim ak sëñ Fallou sos na liggéey bi, boo ko ànd mboolem daara nekk Mbuur gépp, yéen waa Ashabul Janna ngeen ñëw seen pas-pas, seen positif ci biir liggéey, lan moo leen poussé ci ngeen ni liggéey bi kii war nañ si tàbbi? Bismillah ko ci biir daara.
Waaw, ginnaaw bi ma la nuyoo, sëñ Ablaye, maa ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan bu baax a baax ci.
Ci taxawaay bi, ndax ku bëgg lu baax nga te lu baax moom moo jar a bëgg. Li ñu poussé nag ngir ñu ñëw tàbbi ci liggéey bi mooy ginnaaw bañ ko defee ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, seenug baax ak seenug yaatal tax moo ñu gën a poussé ñu ñëw tàbbi ci liggéey bi. Ndax bu leen neexoon ngeen ne suñ daayira kat yaatu na, am na mbooloo, waaye nañ toog liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax su boobaa dañ leen koy bàyyee. Waaye ginnaaw ba ngeen amee yaakaar, am kóolute, woo ñeenti daayira ñu ñëw ànd ak yéen liggéey bi, loolu seenug yaatal la. Ñun nag li ñu poussé ñu dëgg ñu dugg ci dëgg-dëgg mooy Sëñ Tuubaa ak léegi, te xam ne ñun Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal te ñoo bokk nekk benn dëkk muy Mbuur Géej. Te ku wax Mbuur wax Sëñ Saaliw, ku wax Mbuur wax Borom Tuubaa. Waaw, loolu képp moo ñu poussé ngir ñu ñëw ànd ak yéen liggéey bi. Ndax ku xool waa daayira Asnal Xadim dina xam ne seenub liggéey moo ngi dem, seenub liggéey mu ngi kawe. Sëñ Tuubaa képp tax ñuy def loolu. Te kon ku bëgg Sëñ Tuubaa war ngaa ñëw jàppale leen ca loola. Li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa moom amul ñaari taalibe, benn taalibe képp la am. Kon bu nu booloo rek liggéeyal Borom Tuubaa, xam nga ne mbooloo mu mel nii Sëñ Tuubaa doo nga tax ñëpp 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 daje. Waaye bu doon la nee na kenn ku ci nekk da ngay jaar sa yoon dem, comme ni ko caaxaankat yi di taxawalee. Ñun nag caaxaan lu, ndax Sëñ Tuubaa moo ne walaytu an laxwin wa laxwin mudd bira lillahi bil qur'ani nixmal munsiru. Nekkuma ci ay caaxaan, caaxaan luwuma te du ma dox ci ay caaxaan. Moo tax ku ànd ak moom doo caaxaan. Kon nag yéen ba ngeen àndeek Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla dañuy ñëw àndale ko ak yéen. Am nañ ci kontante bu baax a baax. Te bañ ko sosee ba léegi nag yokkute képp lañ ci gis ak ku gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw.
Macha Allah, kon kàddu yi am solo la mu nekk sëñ Cheikh yëkkati ko, sëñ Cheikh wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, nekk jàmbaar, bokk ci ñi nga xam ne si ñoo bokk ca daara Ashaabul Janna. Te Ashaabul Janna ku ne xam ne xasida gu yéema la. Ci la sëriñ di wax naan anta alladi axrajna min az-zalaam bika nuuri man xabaaka bil kalaam basharaka jamil ya xayra imam ak yu bare bare bare. Kon nag liggéey baa ngoog, fii la ñu yemal suñu interview ak daara Asna Xadim, waaye tamit ak daara bi nga xam ne moo nekk Jaalibatu Maraaxib ak daara Ashaabul Janna, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf.
وباركا بنعمتي وعزيما ناقص لديك يا ذا القسام وكن دليل يا على سنة خير من على.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, comme noonu lañ ko junjee woon rek, ñoo ngi taxaw ak Soxna Xadi, mu bokk ci ñi nga xam ne ni ñi jiite liggéey bi la. Soxna Xadi, gannaaw ba la nuyoo bu baax a baax di la ziyaara, dañu bëggoon yan wax la, yan kàddu soññee ngay soññee ci lu jëm ci liggéey bi nga xam ne ni yéen a ko amal te mu tënku ci ñeenti daara.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ ñu ngi leen di la ziar, kontaan tama si seen teewaay, di wax sama mbokki soxna yi ñu gën a am positif ci daayira bi, ndax lu baax mooy lépp. Sëñ bi dañoo digal ñu jokk ci ay daayira te ànd ak yar ak teggin ak yiw, di ki soññee bu baax a baax sama mbokki soxna yëpp, di kontaan bu baax seen teewaay, ndax soxna moom muy magasin nu lislaam, su baaxee rek lépp baax. Nañ gën a fonkaat liggéey bi rek, gën a takkaat laxasaay.
Tubarkal, mel ni que liggéey bi yéen a ko doon, ñoo ko doon sos, mu tënkoo ci ñetti daara: Asna Xadim, Asxaabul Janna, daara Soppe Sëñ Fallu. Tey daara waa Jaalibatu Maraaxib ñëw ci ñoom, ñu daal di daal leen ko jox, ñu féetoo ci ñoom. Yan kàddu contentement nga yëkkati jamono ci ñi nga xam ne ñoo nekk mbokk ci murit?
Waaye di kontaan bu baax ci ñaari daayira yi seet si waa daayira Jaalibatu Maraaxib, ndax lii mooy mbokk, bañ bokkee lislaam bu ñu mën a xaajaloo. Ñu kontaan bu baax ci teewaay bi, di sant ñëpp rek seen teewaay, ñaan Yàlla eggale yéene yëpp rek ci barke Seexul Xadiim.
لا تؤذيني بأليم غبي وعيب أخرجا همي.
Ok, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey nag ñoo ngi taxawaat ak Serigne Ousmane Leye, bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite kuréel bi nga xam ne moom la ñuy woowee soppe Serigne Fallou. Serigne Ousmane, ginnaaw bu ñu amal suñu interview na ma ko tëjee ci yow, incha Allah rabbal alamin, dañoo gis benn gi nga xam ne daara yi am na ko, mu nekk Asna Xadim, soppe Serigne Fallou, Asxaabul Janna ak daara Jaalibatul Maraaxib. Lan ngay wax ci benn gi nga xam ne murit yi am nañ ko ak ñeenti daara yi?
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar ñëpp, mbokki taaliba yëpp, waaye di jiital ziar bi Cheikh Ahmadou Mountakha, di ñaan ko suñu borom yàggal ko fi lool ak wér, Ba lim naal liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba maamam ja, suñ borom kàttanal ko ba mu eggale ko. Waaw, suñu Ablaye, da nga laaj lu am solo muy bennoo, ndax dafa nekk li maanaam dafa nekk lu am doole ci islam, rawatina ci yoonu murid, ndax alxuraan moo njëkk a wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'a. Te mbooloo mooy maanaam ci maanaam ay nit yu ànd booloo ci la yërmande Yàlla di ëppee. Moo tax ñu ne aljamaatu rahma. Ginnaaw nag ba ñu gisee ne Mbuur jamono jii ñu toll muy mois de septembre, lu ne dafay xew ci wàllu lu safaanoog yi ñuy def, maanaam lu safaanu daal lu àdduna wi. Léegi ñun nag ñu ne pourquoi pas duñ maanaam pourquoi pas duñ def benn concept boo xam ne dina dajale daayira yi nekk ci Mbuur yëpp. Ba loolu amee nag, kuréel soppe Sëñ Fàllu ak kuréel Asnal Xadim ak kuréel Asaabu Janna ñoo ko njëkk a def ci dimanche bu njëkk bi. Ginnaaw ga ñoo waat ay mbokk taalibe yoo xamante ni dañoo am yéene ànd ak ñun, ñu leen wax Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne tey ci seen siège lañ koy defee nii. Nga xam ne tey jii li ñuy def nii, tey sëñ bi bu ñëwaat woon fii, li ñuy def nii jàpp nañ duñ ci dellu ginnaaw, ndax li mu bëgg ci lañ nekk, jàngal Alxuraan, xasida, yar nit ñi ci ak taalibe ci lañ nekk. Kon nag lii ñuy def nii, ñu ngi ñaan suñ borom may ñu kàttan ba déwén mu ëpp lii fuuf, mu ëpp lii, ndax mébét biñ ci bëgg kawe na fii ñu toll nii, ndax yoonu murid moom tànk kanam rek la am. Déwén day romb fii, xam nga ñu ngi ci ñeenti daara, waa déwén mun nga dégg ba juróom-ñetti daara ba 10 daara, ndax mbiru Sëriñ Tuubaa moom ci kanam rek la jëm. Asalaamaaleykum.
Tubarkalla, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon boog loolu moo nekk liggéey bi. Gis nañ kon kàddu yi nga xam ne comme ça andi na ko, mu nekk Sëñ Ousmane, bokk ci yi nga xam ne ñoo nekk soppe Serigne Fallou. Kon fii lañ yemale suñu interview ci mbokki taalibe yi. Lii daal mooy liggéeyu daara ji, lii daal mooy liggéeyu mboolem ko nga xam si ni bëgg nga lu baax te nekk fi nga xam ne comme ça moo nekk Mbour. Kon foofu la ñuy yemale suñuy kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
دخلت